Si wax.
Ayca, ñu daal di woyal ba léegi ci studio Cheikh Tidiane ak bataaxal bi nga xamante ni tukkee na ci Diomaye président, te Mimi Touré daal di ko fësal. Xam le rek ni ñoom waaye Diomaye président ni ki suba ci samedi bi yemook 7 fan ci weeru février bi, weeru mars bi, donc fas yéene nañoo def akum ndaje ca King Fahd Palace. Nee na nag ki nga xamante ne rek mooy njiitu réew mi ci studio Cheikh Tidiane fas yéene na faa daal di teew. Waaye ci loolee ba gannaaw ba bataaxal ba génnee, kii di Maïmouna Ndour Faye moom it daal di yëkkati ay kàddu, daal ne daal ngarale gi nekk suba daal ñëpp dina feeñ, maanaam kenn ku ci nekk fa nga bokk, maanaam sa position suba askanu Sénégal dinañ ko rek daal di xam. Loolu it nekk loo xamante ni mi ngi ci toile bi tey, sa lecture ci lu nu mel.
Waaw, démb am na lu daan faral di lëndëm ci xelu Sénégalais. Démb leer na. Am na lu Cheikh Bara Ndiaye lu mu ñu doon wax ay jamono yàggul dara. Démb yaakaar naa ne am nañ confirmation bi. Cheikh Bara Ndiaye waxoon na Maïmouna Ndour Faye moo yor coalition Diomaye président si wàllu communication.
Amoon na fa cër la waxoon sax.
Waaw, ci wàllum communication.
Plainte noonu na ko di.
Ah.
Plainte noonu na ko di.
Waaw, mais démb leeral na ko. Communication moom leeral na ko démb. Lu mel ni ku koy faral di leeral waa communication. Démb Maïmouna Ndour Faye moo leen leeralal yéen ñëpp, Sénégalais yëpp ngeen dégg, mu jox leen rendez-vous samedi ci ndajeb coalition Diomaye président, xamal leen ne fa la mbiri di leeree. Ngarale dootul amati, ñiy jaar fii dina leer, ñiy jaar fële dina leer. Joxe un grand rendez-vous muy samedi. Loolu ñan la waroon? Ñi gérer communication bu leen coalition Diomaye Boo leen ko jàllalee kay day mel ni yaa ngi ci biir.
Diomaye président.
Xam nga luñ ci xamul. Bokkoo ci, nooy def ba yëg?
Moo jaaxal ñëpp.
Bokkoo ci information bu nu mel, nooy def ba am ko? Même boo ko amee, noo koy jàllale? Loolu day firndeel waxi Cheikh Bara Ndiaye. Te aussi Cheikh Bara Ndiaye la mu la waxoon ci passeport diplomatique ba fi léegi ni ñu ngi xaar réponse bu leer.
Dara dindi Dara dindi.
Leeralal lanterne, éclairer lanterne des Sénégalais, mais ba fi ñu toog dara wóoragul, dara leeragul. Jox nga ñu rendez-vous nag, te rendez-vous bi nañ ko xaar. Loo bañ mu ñëw, bul ko jàppal.
Bés.
Te jàppal nañ ko bés, bés bi nekk suba incha Allahu rabi, ñun ñëpp koy xaar. Ba wax sax ngeen gis naa ñu ne wax nañ programme ba na muy demee, xaw ma chronogramme ba na muy demee. Ba kii xam ne moom mooy seen kii jiite seen coalition, seen président coalition moom Diomaye. Parce que Diomaye bu demee foofu nekkul président de la République moo dem.
Déedéet.
Waaw kay, pour ñu def part des choses, c'est très important. Kii dem foofu nekkul président de la République mooy dem. Kii dem mooy président coalition ba, ka jiite coalition ba. Waaw, lam fay wax nag xëy na loolu lay engagé. Décision yi ñu fay jël seen coalition lay engagé. Rupture de manière définitive buy am nag, loolu lañ gën a yàkkamti nag. Man personnellement, li ma gën a yàkkamti suba, comme kii xam ne moom mooy Maïmouna Ndour Faye, xamal nañu carrément daal bés bu rëy lay doon. Te ni mu ko waxee daal mooy li gën a probable mooy séparation buy leer. Li gën a probable mooy di nga gis ministre yi xam ne dañoo ànd ak Diomaye carrément, dem ànd ak Diomaye dem teew ca. Ñi nga xam ne Sonko lañ àndal doon fa gis ñu teew. Maanaam suba daal ñi bokk Diomaye président par force day leer. Ñi daan làqatu tamit dina leer, parce que di nga leen fa gis. Jàppal ne suba koo fa gis fa la bokk. Loolu moom teel ko bind. Koo gis sa saal ba, jàppal ne bu daan ànd ak Sonko war na Sonko. Saal ba koo fa gis suba si kàttanu Yàlla, bu daan ànd ak Sonko, jàppal ne war na Sonko. Koo fa gisul ta nga xam ko nag, di ko gis si gouvernement bi, di ko gis si ñiy doxal état, jàppal ne Sonko la àndal. Léegi nag man li ma bëgg di ko ñaan Diomaye suba mooy mu jël décision bu rëy boo xam ne wax dëgg Yàlla kenn dootu fi nekk di laam-laame.
Maanaam na mbiri leer.
Très bien. Jàkkaarloo Sénégal yëpp, liñ doon dégg ñu koy rumbandaat foofu ca ndogu la. Mu leeral ko. Mu leeral carrément ni man sama coalition bii du lu may tas. Publiquement ñëpp di ko dégg, xam nga fi ay nettali la. Fii mu toog publiquement jàkkaarloo Sénégalais yi ne coalition Diomaye président du lu ñuy tas, ndax biñ dissoudre Pastef moo fi nekkoon. Lii dañ bëgg mu avouer, leeral, wax ko publiquement ñëpp di ko dégg. Bëgg nañ tamit moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ni man Pastef faluma, Diomaye président moo ma fal. Loolu bëgg nañ mu wax ko. Bëgg nañ tamit mu wax ne Ousmane Sonko nee nañ dafay nekk candidat 2029, su ko neexee mu nekk candidat 2029, mais man sama bopp laay demalee te damay doxal sama coalition, man dinaa nekk candidat 2029. Bëgg nañ mu wax ko. Bëgg nañ mu leeral, gën a leeral ay ambition politique am.
Agenda politique bi.
Bu leer nañ, bañ a nëbb dara, bañ a làqatu ci keneen kooku di génn di fësal. Yow lañ bëgg pour une première fois nga toog jël kàddu assumer. Boo assumer nag day gën a leeral mbiri. Donte Sonko moom am na lu ko leer ba pare, mais population bi tamit dañ gën a bëgg am lu leen leer loo xam ne du soxla ñenn ñi dem pale ñëw ne Jomaay nee na nii. Jomaay mooy jàkkaarloo Sénégalais yi ne leen maa leen wax lii te lii laa fas yéene def. Bu dikkee mbiri leer. Ñeneen ñi xam ne tamit dañoo gis ne Jomaay président lañ bëgg àndal ndax poste, nañu dem te nañ affiché wu suba mu leer nañ.
Démb kii mu ngi koy wax, Moussa Diop, nee nañ oui, dañoo bari, nee nañ ñoom 400 partis lañ quoi. Diomaye président.
Et mouvement.
Waaw.
400
nee nañ quatre ay retaan daf lay jàpp 400 partis, 400 partis yoo xam, waaw, 400 partis et mouvement wala moom bi ñu ko laajtee 400 partis la wax.
Te nag kon tey moo defaraat wax ji.
400 partis la wax.
Ko defaraat.
Mais xoola, parce que ñu ci bari ay mouvement lañ yor, dañuy wax, bu ñuy wax dañuy yaakaar ne ñoom parti lañ yor, te mouvement lañ am. Ñi fa am parti bariwul, mais 400 partis, 1000 mouvement, soo leen boolee ci ñoom mënuñu gagner salle bi ñuy defee émission.
Est-ce que le mouvement yi, parti benn nit dafa ne mooy ka
Ma ne la soo leen boolee ñoom ñëpp laa la wax. Salle bi gars yi defee régime mënuñu ko gagner ñoom ñëpp soo leen boolee. D'ailleurs information bi sax moo ñu ko jox, kon ñoom no toll nañ lool te ñun yëguñu ko.
Ah, man mouvement sax laa déggoon, dégguma ci woon ni parti sax la.
Démb la leeral démb, ma ne la ñoom toll nañ lool te ñun yëguñu leen.
Xanaa mouvement ak parti yi ci dëkk bi yëpp ci ñoom lañ ne.
Ma ne la Ma ne la ndax ñoom toll nañ lool te ñun yëguñu ko.
Moo jaaxal ñëpp.
Li ma daan faral di wax mooy ñoom nombre bi ñuy wax yépp ama la lay signifier ne parti bu ne wala mouvement bu nekk benn nit lay doon. Maanaam yow yaa moom parti bi wala yow yaa mouvement moom mouvement bi, yow yaa dem mais kenn topp la, yow yaa dem ndax sa intérêt. Léegi ñu ne leen yéen ñépp buñ leen boolee cabine téléphonique mënu leen koo gañ. Bu fekkee li ngeen woote dëggu na, Sonko ne leen, parce que lu ñu leen xam-xam Sonko moo ñu gën a xam ñooñu. Sonko xam na bu baax la lay pesé, xam na ne du dara. Kaas bii, kaasu Allô Sénégal bu rafet bii, bu ñu doon def élection ci biir kaas bi, billaahi ñoom duñ gañ.
Kaas mu ndaw.
Bii nii, bii élection ñu ko doon def ci biir Mënuñoo feesal kaas bi ñoom.
Mënuñoo feesal kaas.
Léegi nattuwaay wi gën a leer lan la? Du élection.
Waaw.
Élection yi passé nu mu mujj?
Waaw, mais xam nga sax élection yi demuñu woon législative, xam nga demuñu woon. Ñu ngi war a dem nii yii di ñëw nag, échéance yi di ñëw la ñuy demee carrément, parce que bii passe rupture amul, parce que Sonko moo dem demal boppam, ñëpp di suivre Ousmane Sonko. Sonko indi 130 députés, boobu rupture amul woon. Mais maintenant rupture dafa am, mbir yi dafa leer nañ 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 nañ. Mooy élection, jàppal ne élection buy amatee, Diomaye président mooy xam nu mu def. Te Diomaye président sax légalement existé wul, mais ñoom ñooy xool ñoom ñu ñuy war a def. Mais Sonko ci boppam bàyyi na leen. Lu leer nañ, Sonko bàyyi na leen te ñoom xam nañ lool. Léegi Diomaye nag fi mu ne faaw mu jéem a wanewu, wane ne way Ousmane Sonko comme day jéem a jël yoonu boppam, moom it xam nga mu ñëg wane ne dara la ci réew mi, wane ne ci wàllum politique am na benn poids électoral, te amul benn poids électoral, benn poids électoral Diomaye amu ko. Léegi suba leen rek, man personnellement leen lay xaar ci moom, mu assumer devant tous les Sénégalais, assumer lu leer nañ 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 nañ. Après nag bu pare nag dem ci yëfi boppam mu leer. Mais Ousmane Sonko li mu bëgg a doxal moom dina ko doxal. Maintenant ñi xam ne ay bukk yu sàngoo deru bëy, ñooñu dina gën a leer suba. Bu mu la bett nga gis kuy dugg ci salle bi naan nii.
Sëgg pour lan?
Dem parce que da ngaa war a dem.
Ndax yaa joxe woon sa kàddu.
Ndax yaa joxe sa kàddu. Waaye dem nga bi nga dem bëggoo caméra boo xam ne danaan laa teg braqué ci yow ñu ni di ko.
Ah, ñun de bëgg nañ ndam. Salle ba moom ka fa ñëw nañ la filmer.
Ah.
Bëgg nañ dem de.
Waaw, mais kii di dem laa.
Ah.
Kii di dem, di nga gis ku dem koo xam ne lii bindal tee, di nga gis ñu dem ñoo xam ne nii la ñuy doxee, wala ñu ne nii caméra buy ñëw ñu wuy wuy lu téléphone. Ñu bari dinañ dem, mais buñ sañoon caméra du braqué wu seen kanam. Moussa Diop ne la démb, mu ne la ñoom 400 yooyu ku nekk kenn, maanaam benn kenn lay ñëw kenn.
Loolu moom ci rey.
Seetaan nga loolu, kenn mooy ñëw.
Loolu moom ma ci rey man.
Kenn.
Wax ji yëpp loolu moom ma ci gën a neex.
Moussa Diop nee na kenn mooy ñëw. Waaw, loolu nu mu demee noonu?
Ci 400 parti.
Mooy li ma la wax sànq, lii day confirmer li ma la wax ne boo xoolee 400 yi ñu tudd yëpp benn nit la, ku nekk benn la, mooy 400 personnes.
Maanaam lu toll ne Allô Sénégal, ñun la juriste rek, yow rek yaa ci dem.
Très bien. Léegi yow parti yoo xam ne dañ ne benn nit mooy dem, mouvement boo xam ne benn nit mooy dem, parce que si ginnaaw amul dara, kenn topp leen, kenn amul ku leen topp, kenn topp leen. Léegi ñoom ñoo fa nar a dem, ñoom ñoo fay dem ak ñi xam ne way ay dina bari journaliste nag, journaliste yi dem, xam nga nit ñi xaw a bari tuuti tuuti, mais loolu amul ci importance. Xam nga la moo ci am importance? Waaw.
Non, na fees de.
C'est ça, xam nga la moo nar a am importance? Dajale fa nit yi amul importance de. Kàddu ñu fa yëkkati moo am importance, position gars yi moo am importance, ak nit ñiy dem, yan façon nit ñooy dem, loolu ci ëpp importance. Besoin de clarification Ousmane Sonko dalay topp ba suba. Besoin de clarification bu Ousmane Sonko dalay topp ba suba. Xam nga ay maître Tine, ay ñoom Tine, ñooñu xam nañ fi ñu bokk. Serigne Gueye Diop, Gueye Diop, xam nga temps yi gars yi am na lu mu bindoon, gars yi attaqué ko xataraayu.
Bokk ci ak yooyu.
Mu leer.
Woon de.
Suba.
Ci programme bi la bokk. Ñiy jël kàddu la bokk.
Mu ngi kon leer na. Man damaa mës a gëm ne moom fa la bokk.
Ci kàddu yi ñiy jël kàddu. Bu maître Tine.
Mais loolu tax, mais fu mu fàtte ne loolu tax ñu tabb ko ministre.
Mais c'est ça, damaa mës a gëm ne fa la bokk.
Ci maître Tine bu jàllee.
Maître Tine moom.
Bu waxee ba pare, moom moo ci topp.
Te boo seetloo keroog Sonko da ko def jikko ju garaaw Assemblée nationale.
Wallaay ndeysaan.
Serigne Gueye Diop day wax di patiner, ñu posé ko question bu limpide, bu leer nañ, mooy wàllum ñi xam ne dañ leen jël 1000 volontaires yi xam ne dañoo war a wàcc ci terrain bi pour suivi bi. Gis nañ ne foofu loolu daal am na ay maanaam ay défaillance yu dul jeex. Pour mu wax ci saa yi di patiner, mën ci wax lu leer. Ousmane Sonko laa ne ko ndax loolu répondre nga ci. Ousmane Sonko insisté ci, saa waay di répondre, li muy wax dara leeru ci. Keroog moo nekk ministre bi xam ne la mu wax coq à l'âne la, kenn apprécié wul li mu wax, da doon tâtonner. Kon kooku xam na fi mu féete, te Sonko xam na ko bu baax a baax a baax a baax. Ministre yi xam ne Jomaay moo leen fa tegal boppam, Sonko mu ngi gis ndax en réalité ñu ngi liggéey wala liggéeyuñ, te loolu Sénégalais ñu ngi koy gis. Léegi comprendre léegi tey jii ku mel noonu, bu fekkee suba dafa dem ca daje ba, mais day gën a leeral rek, day gën a leeral ne fa la bokk, ak keneen ak keneen koo xam ne dem na, day gën a leeral ne fa la bokk. Am na ñoo xam ne dinañ dem, ñun yaakaaruñu woon ne fa lañ bokk, suba dinañ ci am lu leer, incha Allahu rabbi.
Kon information bu baax bi la yor kon moom.
Am na ñoo xam ne Waaw, kon may mun ah ku gérer communication moo ñu yëgal de.
Gérer communication.
Ku gérer communication moo ñu yëgal.
Chargé de com bi de mooma.
Ah, moo ñu yëgal de. Est-ce que da nga gis Mimi Touré defal la beneen
Yëgal ñu ba yëgal ñu liy war a xew.
Déedéet.
Est-ce que da nga gis benn yoon Mimi Touré xamal la ne yee samedi rendez-vous bu mag la, ndax ay ngarale dootu la fa tex, ay nangam nangam, mbir dina leer, ku ne xam foo jëm? Est-ce que Mimi Touré da la wax lool?
Déedéet, wax ko de.
Kon kii gérer comme bi moo génne wax ñun leer nañ. Léegi nag loolu dafay gën, day dëggal li gars yi xalaat, day dëggal li Cheikh Bara Ndiaye doon wax. Mais aussi moom mii temps yi da ngay gis ne day raxas Jomaay ba mu set. Jomaay ak a baax.
Kan ñi?
Moom Mimi ndaw sax nu mu tëddi?
May mun a.
May mun a day raxas Jomaay ba mu baax.
Mais moom Diomaye nag, c'est une longue histoire de.
Waaw, longue histoire, mais bokkul woon. Après biñ ko falee, dafa boole Jomaay ak Sonko di xas. Mbir yi dem di dem di am nu mu demee, mu jël Jomaay baax, Sonko masul baax. Te boo seetloo ñoom ñëpp loolu la ñu xalaat fi mu ne nii. Ndax lan? Xam nañ ne c'est Sonko qui dérange. Xam nañ ne bu dee Jomaay ak Jomaay rek, liñ bëgg dafa am. Jàppal ne det bii leen Macky Sall baaloon ba muy dem, xam nañ ne bu doon Jomaay ak Jomaay rek xëy na du demee noonu. Waaye Ousmane Sonko, lu askan wi moom da nga koy delloo askan wi. Ñoom Sonko moo leen déranger, Jomaay dérangé wu leen. Yeneen jigéen ñi, patron de presse laa lay waxal de, waxuma la moom de, keneen ka ak keneen ak keneen, buñ toogee Jomaay baax, Sonko baaxul.
Jamono ji kay.
Biñ àndee Rupture bi mu amul ci diggante Sonko ak Jomaay, ñoom ñaar ñëpp kenn baaxul, parce que Sonko tax.
changé na.
Donte ñoom jàppoon nañ ci seen xel ne Jomaay daal, bu dee Jomaay daal amul problème, comme dafa ànd ak Sonko, nañ leen boole ñoom ñaar ñëpp. Léegi rupture bi mu ama commencé am ni ñu jël position ci Jomaay parce que Sonko yi dérangé. Réew mi loolu la, looloo fi am, mooy waa ji ci boppam mooy dérangé. Te suba buñ defee jëlee seen décision, barke bi la bindal, te suba bu Jomaay waxee ay waxam ba leeral ay mbir, semaine bi ñuy dugg di nga dégg Sonko wax.
Moom it leeralal ñoom war a leeral.
Yee.
Day wax wala day jëf?
Day wax di jëf, jëf si la dëkk, mais day wax pour Sénégal ay gën a bàyyiwaat xel. Leneen lu mu génn te Bu bindal te bu Jomaay jëlee kàddu suba leeral, gis nga Sonko noonu la def ak ñoom.
Maanaam beneen génn te daal Ousmane Sonko dina ko def.
Xam nga Sonko moo daax communiquer ci réew mi, moo ci gën a nekk ndaanaan ci wàllum communication, te ay système la yor. Li mu yore ay système, xoolal système bi mu créé rek. Gars yi bi ñu demee palais, mu def tollé, mu am jiixi jaaxa, ñii di wax ñii, ñii di wax lële. Sonko créé na benn système de communication, système de communication boo xam ne du moom mooy ñëw en réalité wax lépp. Par force gars yi dugg, te gars yi bu ñu duggee dinañ teg question yi ci table yi, Sonko apporter ci des éclaircissements. Kii moo mën a politique, kii moo mën communication, moo xam fan la ñuy jaaralee communication ba yow li xam ne population bi soxla nañ ko, di nga ci apporter ay réponses, te du yow yaa koy provoquer. Léegi Diomaye, jàppal ne instant bi Sonko daf ko mettre devant le fait accompli, dafay réagir par force. Te dugg nañ foo xam ne ba pare moom dina génne wax, te buy wax mën ta wax lu arrangé Pastef, buy wax foo mu rassurer ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk coalition Diomaye président. Te boo leen di rassurer, mu ngi nekk loo xam ne dafay nekk aux antipodes des principes de Pastef. Te boobaa mbiri séparation bi day gën a leer, te dafay soxla après benn réaction bu jógee ci Ousmane Sonko bu diggee rupture acté, parce que dégg na Ousmane Sonko li mu wax keroog, xamal ko way bu ñu demee comme si cohabitation douce la ñuy dundee, bu ñu demee ba xam ne saa yi bu gisatul ne mën naa liggéey ak moom, boobaa su ma daaxee ma dem dellu. Ah, léegi moom Diomaye dañ ko pousser à bout, dina ñëw lu mel noonu, dina ci apporter, n'est-ce pas, réplique. Bu ci apporter réplique, Ousmane Sonko dina ñëw lu gën a saf-saf. Mbir mi fi muy mujj, xam nga lan la li gars yi di ñu bari bañ a dégg mooy am, xam nga lan, Fii wax 2029, Sonko day jaar nële, Diomaye jaar nële, doxal ak ñi mu bëgg doxal. Lii faaw Sénégalais yëg ko. Te waa Pastef instant yi préparé wu nañ pour loolu.
Moo ci am
Na ñëpp xam ne situation bi fi mu taxaw nii mooy Diomaye ak Sonko mënuñoo ànd ba 2029. Diomaye dafa nar a nekk candidat te Sonko candidature am kenn xalaatu ko. Xalaat ndax day am wax du am, kenn xalaatu ko, parce que mooy première candidature bi njëkk a mat mooy bu Ousmane Sonko, incha Allahu rabbi. Léegi Diomaye du nangoo nekk président yi fi jaar yëpp, mu ne man maa ñëw am 5 ans rek, du ko nangoo def. Président bu fi ñëw dóor nga dóoraat. Man ma nar a ñëw rek ñu naan candidat wala président par accident, ma ñëw rek nekk 5 ans, dóor benn 5 ans rek dem ñibbi. Donte yow yaa waxoon saawaay bu mu lor ñe ne na ko jàkk. Yow yaa waxoon ne saawaay 10 ans yaa ngi ko bëgg a fal, mënoo ko fal, mu fal la 10 jours. Yaa doon reconnaître effort yi saawaay def yëpp pour nga devenir président. Yaa nangul ne saawaay gannaaw suñu borom saawaay moo def ba nga falu. Tey nga bëgg a bañ lépp. Léegi kooku, comme yow yaa doon jéem ñu galgal ko, moom mu taamu la pour ngay gérer mandat bi en attendant moom mu mën a dem ci ay élection. Kooku bu soxlawaatee, est-ce que war ngaa taxaw naan da ngay xëccoo? Est-ce que da ngaa war a téye? Kon loolu bu amee rek yaa problème. Te Ousmane Sonko préparé wu na, n'est-ce pas, en conséquence.
Conséquence.
Donc liñ jëm suba, incha Allahu rabbi, dina nekk journée bu décisive boo xam ne man personnellement dinaa ko xaar. Naruma leen woon xool bu baax a baax, mais comme Diomaye day ñëw te day jël kàddu, dina nekk lu muy suivre religieusement pour mën a xam jàmbaat ji lan lay teg ci table ji. Waaye lu mu mën a teg, yaakaar naa ne amul kenn ku muy bett. Te du bett kenn, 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 amul benn mbindeef, notamment benn patriote boo xam ne Diomaye dina teg benn acte boo xam ne dina la bett. Léegi nag ñi daan ñii di wër temps yëpp di wax nii wii nii non, ñu leen xaar suba ba xam fa lañ bokk. Nii wii wala nii non, suba ngay gis lépp.
Ndax ci alhamdulilah.
Waaw.
Ay ca tramo bi tarxa bi ndekkee suba nag fas yéene nañoo daje ca King Fahd Palace, ñoom waa Diomaye président. Mimi Touré fësal na ko, ay it Maïmouna Ndour Faye ñu wax ci lu ci sax Mimi waxut.
Ndeye Assou, lan la Ndeye Assou, lan la Ndeye kii MNF wax? MNF ban information la joxe? Mu ne?
Nee na daal ngarale gi.
Ngarale gi.
Waaw, ñu doon ngarale tey la ñuy ñett.
Ñu doon ngarale.
Waaw.
Waaw.
Ñu ngarale woon tey la ñuy ñett.
Yëgal ni MNF moom it nga xam ne ñun yàqamti woon nañ ngarale gi jeex. Xamalal ma ko loolu.
Maanaam bonne nouvelle la daal lii.
Voilà, ñun nouvelle bu neexee nii mosuñu ko am, ñun waa Pastef.
D'accord. Lu tax nga
Ndax yàgg dañ laa wax ni bukki yi sàngoo deru bay ci biir Pastef. Comme moom xamal na ni ngarale gi suba dina jeex. Ah, loolu alhamdulilah.